Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Léeg-léeg nag da ngay jékki-jékki rek xëy wala nga nekk ci guddi, sa xol naqari trop sax, ci li koy waral lenn dong lay doon, muy nit ñi ni ñuy jëlee àq Yàlla subhaanahu wa taala di ko jox seen moroomu mbindeef, doomu aadama. Wallahi alazim, loolu dafa naqari ci xol. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu daf ko doon metti trop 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 trop. Moo tax jullit loolu tam daf ko war a metti, waaye doone rek sama yoon nekku ci wala damay maandu, daf la war a metti, ndax loolu dafay màndargaal ne yow mii am nga ngëm Yàlla. Waaye nit koo xamante ni lu bon du ko metti, wallahi alazim, moom na xam ne amagul xalaawatal imaan, amagul caf kay ngëm Yàlla. Waaw, nit ki, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xamante da nga gis lu bon, man raa minkum munkaran, ku gis lu bon, fal yughayyirhu bi yadihi, nanga ko soppi ak sa loxo. Loolu nag nekkul ne ci circonstance bu nekk nga koy mënee. Léeg-léeg nit koo xamante nekk na këram, mën na ko, mu yilif kër ga, mën na gis lu bon mu soppee ko ak loxoom, wala nguur, ku yor nguur, wala koo xamante ni am na foo xamante ni yow sa jëm bopp, yow am nga pouvoir boobu noonu, nga dindee ko sa loxo. Naka noonu tamit beneen bi mu ne soo ko mënul soppeek sa loxo, nanga ko soppeek sa làmmiñ. Loolu am nga possibilité, des fois da ngay am possibilité bi. Ñun ci loolu lañ toll, mooy gis ay bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, di ci wax, di ko dénoncer. Naka noonu tamit beneen bi nga xamante ni ku nekk mën nga ko, mooy naqarlu ko sa xol. Sa xol yaa ko moom, kenn du ñëw ne lan moo tax lii naqari la abadan. Kon ñetti mbir yooyu noonu, ñetti étape yooyu noonu, doomu aadama bu nekk war na ko def. Jullit boo gisee lu bon, imma nga def benn bi ci jiitu, mooy dindi kook sa loxo, wala nga def bi ci topp, mooy wax kook sa làmmiñ ngir mu deñ, wala nga dégager sa responsabilité, wala nga naqarlu ko ci sa biir xol. Ñett yi boo ci deful benn, lu dul di commentaire naan sa yoon nekku ci, da ngay maandu, wala yu demee noonu, wala bàyyi leen ak Yàlla, su boobaa yow xamal ne yow caf ka ngëm Yàlla amoo ko. Ndax nit ki da nga war a bëgg te Yàlla tax, bañ te Yàlla tax. Léegi tey dama xëy, loolu dal ma, ma def ay post ci Facebook, mais alhamdulilah nit ñi ñu ngi koy partager ak man, di ko metitlu tamit, di ko ñaawlu. Dama bind ne mais nit ki naka lay mën a jëlee aqu Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla mi nga xamante ni moom moo bind asamaan, bind suuf. Mbokk yi, nañu seetantal asamaan li ci nekk lépp, juróom-ñaar la ci Yàlla bind. Suuf juróom-ñaar la ci Yàlla bind. Aras Yàlla bind ko tamit, ak li nekk ci biir asamaan yi, moo xam malaaka yi ak espèce ak mbir yoo xamante ni yow xamoo ko, man xaw ma ko. Nga xool asamaan, sa bët xulli ba fépp foo sa bët toll doo ko jeexal. Naka noonu tamit nga xool suuf yi, ñaata la ci Yàlla sàkk, mooy juróom-ñaar. Yow espèce yi nekk ci kaw suuf yépp rek mënoo koo dajal, yi nekk ci forêt yi fu ne. Te bul fàtte ne suuf géej ci la nekkaale. Ñaata ci ay espèce, ay mbir yoo xamante ni da ngay jékki-jékki rek ñu wan la ko documentaire, nga yéemu ci Yàlla ne ndekete lii am na. Gis nga ko, Yàlla bind ci loolu lépp, bind fi sax ay doomu aadama yoo xamante ni ñoo la ëpp kàttan, ëpp la lépp. Waxuma la ak nag gàncax gi, garab yeeg yépp li ci nekk, rabu àll yi yépp, Yàlla bind loolu. Léegi nga jël mbindu Yàlla muy Alxuraanul Karim, wala waxu Yàlla muy Alxuraanul Karim, nga jël sa mbindu sëriñ, sëriñ bu mu mënti doon, nit la.
Bu mu mënti doon, ñii dee nañ. Bu mu mënti doon, bu deewul day dee. Bu mu mënti doon, day dem duus. Bu mu mënti doon day am soxna. Bu mu mënti doon, day xiif, day mar, day nelaw. Nga jël bindu kooku di ko teg ci kaw bindu Yàlla, muy waxu Yàlla subhaanahu wa taala, muy alxuraanu karim. Lii dafa naqari ci xol. Ki sàkk li ma wax lépp ak li nga xamante ni waxuma ko ak li nga xam te man xawma ko, mu sàkk lépp di dundal ñépp, wax waxam, nga jël waxu mbindeef boo xamante ni moom sàkkul dara te moom sax dañ ko sàkk, mu nekk ku doyadi, te sax lañ ko sàkkee tamit nekk lu doyadi, muy toqantalu man yi. Nga jël bindu Yàlla subhaanahu wa taala, alxuraanu Yàlla, jël mbindu waajooju noonu, faqiir boobu noonu, daif boobu noonu, nga koy teg ci kaw waxu Yàlla subhaanahu wa taala. Lii dafa naqari xol. Naka noonu tamit Yàlla subhaanahu wa taala bind lii mu wax nii yépp, ba bindaale ka nga xamante ne moom ngay wax naan ko Yàllaay jaam ñi. Nga jël la Yàlla bind, nga ne diw mooy Yàllay jaam ñi. Lii dafa naqari ci xol. Ndax lii jotul ñu dénoncé ko? Ndax lii jotul ñu dindi kook suñu loxo buñ ko mënee? Ndax lii jotul ñu naqarlu ko suñu xol? Dafa jot. Kon képp koo xamante ne am nga xalaawatal imaan, caf kay ngëm Yàlla, donte toq la, ñett yi mbir yii nii di nga ko def boo déggee wax yii nii. Mooy benn bi ci gën a suufe mooy nga naqarlu ko ci sa xol. Ñaareel ba mooy nga dindi kook sa làmmiñ, wax dénoncé, naka moytandikuloo ko nit ñi, naka noonu tamit nga dindi kook sa loxo soo ko mënee. Kon jullit fii la war a taxaw, fii la war a taxaw. Léeg-léeg nag doomu aadama yi ñoom dañuy nekk rek do àdduna bi di leen yóbbaale, ñu continuer di mbëkk di jàll rek, di dem rek, foog ne fii këru sax la, te fekk ne fii nii kër goo xamante ni daarul fanaa la, kër guy jeex la. Wal axiratu xayrun wa abaqa, dund alaxira moom moo gën te moom mooy sax. Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax fan yi dugal naa fi benn vidéo boo xamante ni Oustaz Omar Sall daf ci wax lu am solo. Mu ne non, Oustaz Alpha Bala, mu ne nga nekk di wax nit ñi naan lii boo ko defee da ngay am xaalis wala lii ak lii ak lii ak lii, façon waaraate yi nga xamante ni moom la nit ñi di def des fois, ba léeg-léeg ñenn ci ahlu sunna sax dañ ciy tàbbi, waaye bàyyi fi tawxiid, wéetal Yàlla. Te wéetal Yàlla moom mooy fondement bi, te tamit moom mooy ñombaxtal li. Wéetal Yàlla, nit ki bu ko deful, lépp lu mu mënti def Yàlla du ko nangu, day màbb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na ko, Yàlla wax na ko: walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluun. Ñoom boo ñu bokkaale woon, mooy yonent yépp, dinaa màbbal seen jëf. Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam: la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna minal xaasirin. Soo ma bokkaale woon, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay bokk ci ñi perte, ba pare ma màbbal say jëf. Waxuma la ak nag ñun. Kon Yàlla nañ Yàlla musal ci bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, gën a delloo siwaat jullit ñi ci seen diine, ñuy weetal Yàlla subhaanahu wa taala. Barakallahu fikum.